Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu.
Jërëjëf mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte bu baax ci di leen dalal fi nga xamante ni mooy seen site bi di Sénégal Web. Tey nag ñu am mbégte dalal fi suñu benn mbokk taalibe boo xam ne dafay bu njëkkee ci présentation bi, xam naa di leen gën a wax moom mooy kan, muy sëñ Moustapha Lo. Sëñ Moustapha, gannaaw bu ñu la nuyoo, dañu bàyyi la nga nuyoo, su ko defee ñu mën a dugg ci laaj yi nga xamante ni bi moom la ñu nga bëgg a baaxee mbokki téléspectateurs yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñooy waa Sénégal Web.
Incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi ak ñu ni seetaan ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax ci weer wi ñu nekk, di ñaan suñu borom mi nu may ñu fekk ko, ñoo ngi koy gërëm di ko sant bu baax, te ñaan ñu fekk lépp te lépp mat te defe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Moustapha ci nuyoo bu am solo boobu. Dañuy daal di rek dugg ci laaj yi. Mu mel ni sëñ Moustapha, suñu bëggoon xam tey ji sëñ Moustapha Lo ci wàllu présentation, sëñ Moustapha Lo moom mooy kan?
Waaw, loolu day dina yomba wax lool, ndax Moustapha la as ndonga rek, di taalib boo xam ni mi ngi juddoo benn dëkk bu naan Touba Comboñ ci wetu Ngaay, di sunu dëkku maam Cheikh Seydou Lo mi ànd na Serigne Touba ci gànnaar. Sunu weejur tudd Serigne Mbacke Lo, di seetu maam Saxit, di taawam di sëñ Moustapha Lo, di waajuram, di sama maam, man moom la ma tuddee Serigne Mbacke Lo. Moom nag moo nu meññi, waaye nag waaw, kooku daal laal mën a mooy sëñ Moustapha. Waaw, dëkk Kajoor daal, juddoo Kajoor, waaye màgge fa tam, jànge fa. Waaw, xam naa loolu daal mën naa ko wax ci kan mooy Moustapha, bu dul jaar-jaar yi, waaye ci nin taxe ñu naan Moustapha daal, foofu daal laa meññ ko. Waaw.
Ñu gën a xam na gannaaw càllale ji googu ak leeral bi nga xam ne moom mooy ci wàllu askan wi, ndax mën nga xam ne tamit sëñ Moustapha Lo ci lu muy yëngu?
Waaw, Moustapha de mi ngi yëngu ci alxuraan ak xasida yi rek, waaw, ak liggéey rek di dunde, ndax loolu la fi sunuy maam bàyyi, te itam mooy sunu xemem tef, te Yàlla natt nañ ci teen ba moom la ne dann te fas ñu ko yéenee teggi. Waaw, muy di liggéey ci xasida yi, liggéey ci alxuraan. Waaw, loolu daal bokk na ci sunuy yëngu.
Wàllu alxuraan ak xasida yi. Kon mu mel ne ni xasida yooyu, rawatina ci jamono yi màggal gi nga xam ne moom la ñu moom nekk ni weer wi, olof yi dañuy faral di wax ni ab saxaar bu jubee gaar moom xanaa dana war a korne. Kon nag ci wàllu xasida yi rek bëggoon nañ tamit nga am nga ubbee ko jotaay bi. Su ko defee ñu boo noppee ñu mën a wéyal liggéey boobu.
Insha Allah rabbi. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Barke Seexul Xadim. Hamdi wa sukri liman kulli bihi saara lahu ridan doon suq tin hin la sar saara. Hamdi wa sukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suqtin hin la sar saara. Lahu sanaa'i waarid waanil bila siqaar Musxadani min bani dayman ansara lillahi kulli lada amaru makrumatan min hartahalna wa fi hajam man sara inna allazina ila sarzara qad khasadu siyarati al-faruq darayni aw sara. Barke Borom Tuuba.
Est-ce que tubaarkàlla, xam naa loolu moom du am luñ ci daal di wax.
Ndeysaan,
Dañuy ndax tubaarkàlla macha Allah def ñuy may rek ñu dugg kon ci laaj yi laaj ndax sëñ Moustapha am na tey jii ku ko soxla woon ci wàllub njàng, fu muy mën a jaar ak contact yoo xamante ni bi danañ ko mën a am, baaxee ko bokki téléspectateurs yi ngir mën a am sëñ Moustapha mu bëggal taalibe yi ci xasida yi.
tabarakallah. Waaw, sëñ Mohamed, xasida yi nag moom dañuy faral di wax ni man boog damay faral di wax ni moom nekkuma jàngkat, ëpp naa wax ci ku ko sëriñ bi nangul, te am nan yaakaar ni nangul nanu ko, am nan yaakaar néew ñu nangul na ko, waaye am nan ci yaakaar. Ndax li tax ñu ci am yaakaar mooy suñu dund gépp jox nañ ko sëriñ bi ci xasida yi, jox nañ ko suñu borom tamit ci alxuraan. Ndax téereem bii ñuy wax fulkul masoon ba ma koy bind booba 12 at laa am, booba wàcc gu ma sax alxuraan. Kon damay jàpp ni kon loolu nangul la goom tan wala lu ma sëriñ bi boole ci boppam ci jëmmi xasida yi la. Kon loolu ëpp na may wax ni duma jàngkat wala may bañ a wax ni ku ma ciy woo, waaye àdduna day doxe noo xam ni sunu borom rek moo xam sababi ay sababam. Ba tax na nanu ci meloon bu njëkk nga xam ne fu ne lañ daan dem, day mel dafa xaw a wàññi ko léegi, ndax yitte yi maanaam ak xat-xati jamono ji ak maanaam yeneen liggéey yi danañu tënk ci côté yooyu. Waaye nag ba teewul nag du lu nuy bàyyi, ndax dafa ëpp bàyyi. Daa maanaam jàngur xasaayid bu xasee ba doon ko wala nga jàpp ni sañu boole na ci moom loolu suñu borom joxaat ci biir ak lu mu yaatu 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 yaatu, bul nangu mukk ni du ma jàng xasaayid wala nga du ma jàngi. Kon ba léegi ñu ngi koy jàng, waaye ba tey nit ñaa ngi ci soxla. Waaye xam naa daal xam nga li ma bëgg a wax.
Waaw.
Waaw, yitte yi moom day kii la lool wax dëgg yàlla. Waaw, teewul nag ñu ngi koy jàng ba léegi, ñun soxla moom dinañ xam fu ñuy mën a jaar ba jot ñu. Waaw, loolu moom mën naa nekk.
Waaw, xanaa nga baaxee ko rek ñi nga xamante ni bi jotuñu woon xam sëñ Moustapha, ñu ngi koy doog a xam à travers site bi di Sénégal Web, nga xamante ni bi moom mooy site bi nga xamante ni bi mooy suivre actualité yi en temps réel. Kon ba tey ñu laajal rek ba xam wàllu contact bi. Waaw, koo xamante ni moom ci koo xam ne moom xamul woon sëñ bi ba bëgg koo am ak moom liggéey ci xasida yi, ba tey fu muy jaar?
Waaw, maanaam dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Waaw, numéro bi moom 77 793 66 74 mooy su numéro bi moom tam moom international la, maanaam fu waay nekk ci àdduna da ñu ci jot. Maanaam mooy numéro bi nga xam te ne moom la ñuy liggéeyee ci côté yépp. Waaw, ndax comme ni ma ko laajee léegi rek, wàllum xasida yi moom suñ wàllum métier mi day mel lu ko xawoon nangu ci benn côté, waaye du tax nag ñu bàyyi ko kenn, waaye numéro bi daal mi ngi noonu.
Mu ngi noonu. Kon ndax sëñ Moustapha ba tey am na manager koo xamante ni bi numéro boobu nga joxe numéro manager bi la wala sa numéro la yow, wala ndax am nga ni manager kon?
Loolu sama numéro la. Waaw, loolu tolloon naay jamono comme ni ma la ko waxee, bi ni ciy gën a nekk dëgg di ci yëngu di ci jàngi fu nekk amoon nañ ko, waaye bi ñu demee ba nga xam te ni daara ji xaw nañoo tënk ak maanaam métier mi tax na ñu teelaat ko boobu nga xam te ne ku nu woo ñun ngay jot direct, ndax li waral loolu mooy yeneen yi nga xam te ne nit ñi dañu ciy soxla, waaye bu dee ci wàllum xasida yi ba fi ñu wax moom ñun ngay jot directement. Waaw, ñun ngay jot direct. Waaw.
Ci numéro boobu. Mu mel ni junj ko yaa ngi junj sànq ba léegi wàllu métier mi. Ñu bëgg a xam ndax sëñ Moustapha bu weesoo njàngum xasida yi ak alxuraan yi nga xamante ni daanaka moom lañ leen bàyyee muy seen ndono, ndax am na beneen métier boo xamante ni bi sëñ Moustapha Lo mu ngi ciy yëngu?
Waaw, maanaam li nga xam ne day ñu ngi ciy yëngu te nga xam te ni daanaka ni sunu borom mi ñu ci jox ab teraanga ñu ciy mën a yor ñëpp di ci dimbali jaam yi, Wàllum ñaan la. Waaw, ñaan daal dinañu ci yëngu wax dëgg Yàlla, te itam sunu borom ñu ngi ci sant sunu borom baax baax. Loolu nag mooy tax boo ci nekkee dëgg daanaka yenn jot yi nga xam te ne ndax jàng mu lu ci ëpp guddi la, te fanaane jàng xëy nekk ci yeneen wala nga bëgg a boole ñaari guddi ci liggéey day xaw a doy waar. Te itam am nañ ay gone yoo xam te ne toq na leen ci njàng mi ba nga xam te daanaka ni fu nu jógoon tey nit soxla tanu xat tamit am naa sama rakk yoo xam te ni fu ma ko yabal moom lu ma mën a def mën naa def lu ko raw. Kon loolu moom gën nañ cee sant Yàlla tam, waaye métier mi daal loolu la ci wàllum kurus daal ci leen di yëngu bu baax a baax, nga xam ne daanaka ni moo gën a kii yoon woowu moom.
Mel ni kon bokk na si daal ci li nga yëngu ci wàllu kurus ak ni nga ko waxee muy wàllu ñaan. Mu mel ni sëñ Moustapha, weer wi ñu génn muy mois d'août bi, 11 fan ya ca weer wa, ndax am na lu ma lay fàttali bés boobu?
Waaw, maanaam weer wi ñu nekk.
Weer wi ñu génn nii.
Ah, weer wi ñu génn.
Waaw, muy mois d'août.
Ah, Waaw, ab lu may ci fàttali.
11 août passé. Waaw.
Ci fukki fan ya ak benn.
Benn, waaw.
Lu ma ci war a fàttaliku. Ah, loolu jàppaguma ko ndax question ni ma bettee.
Ndax xam naa ni xam nga ko sax, waaye dafa mel ni moo doon bésu Bésu xasida yi.
Bisu xasida yi. Ah waaw, ndeysaan, waaw, tubaarikàlla, wax nga dëgg. Wax nga dëgg, dama koy xel mi mooy fàtt ndax ni ma question bi bett. Waaw, bis boobu moom kenn du ko fàtte ci àdduna, ndax contexte bi mu amee la ak jamono bi mu amee ak maanaam ak ki ko def ak fi mu ko defee ak bi mu ko defee leneen li xew, moo tax kenn du ko mës a fàtte ba ilaa bi diini. Bis boobu moom kenn du ko mës a fàtteeti, waaw.
Ndax mën nga ñu ci leeral ci yooyu nga junj léegi, ki ko def, fi mu ko defee ak contexte bi nga xamante ne bii noonu la ko defee, muy sëñ Mountakha Mbacké, ñu di ko ñaanal suñu borom yàggal ko, wéral ko, Moom njabootu Sëñ Tuubaa gépp, waaye nag moom njabootu lislaam gépp tamit.
Amiin, amiin. Amiin. Waaw, xam nga duñ xam dëgg-dëgg moom li tax moom mu def ko, waaye ci leen ciy njort rek mooy comme ni ma ko waxee, contexte bi fi jamono toll, yu baree bari nit ñi sonn ci lu mel ni dund bi nit ñuy dund ci fépp, ak boole ko xataay boo xam ne dem na ba nawet bi jeex ci ni mu ko waxee, mu tar lool, mënuñoo fexe ba gis am ndox. Fekkaat fi jamono, fekkaat fi nag ay lu mel ni ay feebar yoo xam ni wax nañ ko mu daj àdduna bépp bët, maanaam yàq lu baree baree bari. Nga xam ni loolu moom bokk na ci li nga xam ni wax na ni wala ci ni mu waxee ni mu ñaane bokk na, ndax feebar bi ak nawet bi moom lañ ci mën a gën a bàyyi xel. La tax mu def ko dëgg-dëgg nag mu ni ko, waaye loolu daal moom bokk na ci lu nu jàpp, ndax moom day sëñ Tuubaa, moom sëñ Tuubaa moom lay waxal, ci sëñ Tuubaa lay jëf. Waaye ci li nga xam te ni ñun xam nañ ko ci saahir, moom buntu boobu la. Tey nag nu mu ko bëggee, yaakaar naa ni ñëpp xam nañ suñu borom defal nañ ko noonu. Waaw.
Muy lu am solo ci li nga jàppee ni sëñ bi moo taxoon mu def loolu ak ci contexte bi. Mooy yi nga lim léegi. Ñu bëgg tamit xam bés boobu sëñ Moustapha nu mu ci taxawee woon, naka la ko dundee bés boobu en tant que koo xam ne dafa yëngatu ci wàllu xasida yi ak alxuraan. Ñu bëgg a xam bis boobu sëñ Moustapha naka la ci taxawee.
Waaw, maanaam sant ci Yàlla lool nag ak mbégte moo xam ni jéggi na dayoo, ndax bis bi ko sëriñ bi di jàpp, Yàlla dafa dogal ma tëdd ba guddi, Yàlla rek a tax may wax li may wax, mu mel ni dafa am moom ci jëm boppam lu ma ci sas. Daanaka am na ñu ma ko nettali, waaye loolu comme que télé la nekk, daanaka du jar muy kii, waaye loolu moom mooy li ma ci gën a marqué. Nga xam ni nam ma ko waxee, na ma ko génte, mu defal ñu sase ma ko noonu rek, Yàlla dogal na defe naa ko noonu. Liggéey naa liggéey ba mucc ayib ci ni ma ko kiyee. Gis ne tamit mbooloo mi bari na lool te bis bi kawe na, te xaw ma nan laay def ak nan la kii. Suñu borom dogal ma boolewaat lépp, yóbbu ko Hizbut Tarqiyyah. Maa ngi seen rosi, ñoom laa ko jébal liggéey ba mooy nga xam te ni gént naa gis mel ni dan ma ko sant ni ma def ko. Loolu moom Yàlla dogal na foofu laa ko yóbbu, waaw.
Ñu ci sant bu baax a baax ci leeral googu.
Waaw.
Xam naa du ñu ñàkk nag ñu lu la mën a laaj ba tam sa diggante ak jàngkati xasida yi, ñi nga xamante ni yëngatu ci wàllu xasida yi, ci lu mu gën a yaatoo. Ndax damay bañ a lim, di am ñu may tudd ak ñu may fàtte. Waaye daal si diggante ak ñi nga xamante ni day yëngatu ci wàllu woowu, ci xasida yi, ñoom it seen relation ni mu demee.
Alhamdulilah rabbil alamin. Loolu moom question bu ma bég la, ndax damay faral di wax ni jàngatu xasaayid yi ñoom ñoo bokk benn ndey, ñoo bokk benn baay, ndax xasida yi la, xasida yi mooy sunu ndey, mooy sunu baay. Kon ñun ñu ko bokk ñépp ñoo bokk lépp. Yàlla dogal na nag, sunu borom dogal na ni rafet na ci man lool, ndax li tax ma xam ne rafet na mooy damay seen avocat ci côté yépp. Waaw, maanaam jàngatu xasaayid ak doomi soxna moom du ma bëgg ku leen laal ci benn côté. Kon Sama diggante ak ñoom bégguma ci bég ak boole ko suñu borom ba nanguma ko nangu te muy dëgg moo tax suñu borom man maa defal xol boobu. Ndax nit fu mën a défendre moroomam te nekku fa rek jàppe na ko comme boppam. Te loolu moom Yàlla def na ko ci sunu jëm ba amante noonu ñëpp jàmm. Jànkat kuy jànkat ci Sénégal daanaka ni xam nanu la, xam nga nu, yaa ngi ñuy wax say bis ñu lay demal, ñu ngi lay wax sunu bis nga di nu dikkal. Beneen bi tamit li tax mu gën a kii mooy am na benn daayira bu nu bokk muy Mawaahibu Naafi, bokk nañ ci. Te loolu nag mooy li nga xam ni bu ngeen xasee bokk rek mooy kon am leen nga ak jànkat yëpp. Ndax daayira moom ku dem ba ci kii am na lu mu lay joxoñ, Yàlla dogal na joxoñ boobu moom tàbbi nañ ci. Kon foofu moom ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, ñu ngi ci sant bu baax a baax jàng xasida moom ñëpp moom wax dëgg Yàlla tubaarikàlla.
Alhamdulilah, loolu am na solo ba tey sëñ Moustapha.
Waaw, tubaarikàlla.
Ba tey ñu laaj ndax sëñ Moustapha ndax am na koo xamante ne bi moom lay roy ci njàng mi nga xamante ne bi moom lay jàng, ndax am na kum ci roy.
Waaw, loolu moom du mën a ñàkk ndax xasida yi day bunt boo xam ni fu ci waaye di comme kër rek foo fi jaar far nga jaar ci bunt bi ndax nga mën a njariñoo kër ga. Waaw, daanaka ni air bi nu ëppan lu ñuy roy ginnaaw suñu air bopp airu Mour Galas Mbaye la. Waaw, te loolu la ko waral sax xam naa du ci man du ci moom ndax mosuñoo ànd, waaye danaa def bu jàngee ma jàng rek sunum jàng nuroo. Mu mel ni ku ma mës a di conseil tamit da nga naa ma royal kii ndax kii moom nga gën a nurool, moom nga gën a méngoo. Loolu tax mu ëppoon ay airam, mu ëppoon lu may roy ci jàngat yi avant sama air yi bopp. Waaw.
Muy lu am solo sëñ Moustapha. Bëggoon nañ tam xam seen diggante ak média yi, jàngkat yi. Noo gisee maanaam taxawaayu média yi ci wetu jàngkat yi dans le cadre général, waaye nag en particulier fii ci Touba, jàngkat yi nu ngeen leen gisee seen liggéey ak média yi si taxawaay bi nga xam ne war na ko am si diggante ak jàngkat yi.
Waaw, loolu de moom am naa lu ma ci xam. Média bi di fii ci Touba wax dëgg Yàlla ñu ngi góorgóorlu ci jàng xasaayid yi, ndax Touba daa doon dëkk boo xam te daanaka xasaayid lan xam, mooy seen hymne national. Moo tax daanaka ni ku fi nekk tamit sa liggéey moom yaakaar naa ni buy dox ci lu mel ni wàllum kii bi moom ci xasaayid lay gën a dox. Kon jàpp naa ni kii ñu ngi ci góorgóorlu baax, rawat na seen site bi muy Sénégal web. Ndax wax dëgg Yàlla seen liggéey moom dama koy gis lu baree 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 bare di ko suivre, ndax soxna si nga xam te ni suñu borom dogal na mu nekk fii day sama lépp. Daanaka amul lenn lu ngeen dugal loo xam te ni 24 heures su bu du ma jot ñaari kii yam. Waaw, kon te maa ngi suivre lépp. Kon mel na ni liggéey boobu moom ñëpp ngi ci góorgóorlu, waaye yéen moom bokk ngeen ci ñi nga xam ni ràññee laa ni moom seen doxalin moom ci diggante jàng xasaay ak liggéey sëriñ moom tubaarikàlla wax dëgg Yàlla. Waaw, kon jàpp naa ni kon média yi moom ñi ngi ci dox, ñi ngi dox dëgg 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 seen warteef ci mbir moomu. Waaw.
Ñu ciy sant Yàlla bu baax di wax rek ne ni ko sëñ Moustapha waxee, ñoo xam ne Sénégal web mi nga xam ne moom nga wax nii léegi askan bi rek la fi nekkal. Te gën a bàyyi xel nag jàngkat yi nga xamante ne bi ñoo nekk fii ci Touba. Te wax tamit ñu xam ne tamit nañu abonné ci site bi te partagé ko. Loolu tamit dina ci am solo lool, te xam naa ni buñ ci noppee dinañu gis abonnement yi, contact yi fi nga xam ne fa la ñuy war a mën a jaar ba mën a gis lu mel noonu.
Incha Allah rabbi am na ci yaakaar.
Waaye sëñ Moustapha, du ñu bàyyi te laaj ñu ne tamit yàqute yenn saa yi am ci njàngum xaside yi. Loolu moom mel na ni ñu bari ñu ngi koy seetlu ba am di ko jàmbat. Bëggoon nañu tamit nga wax ñu sa xalaat ci loolu yi nga xamante ni bi yenn saa yi dinañ ko gis ci ñenn ci jàngkat yi ñoo xamante ni bi dañ ko war a jànge, du ni jànge. Loolu tamit nga leeral ci bokk askan wi.
Waaw, tubaarikàlla sëñ Mohamed, question bi ma laaj moom dama cee sawar lool pour tontu ci, ndax dafa bokk ci sama xeex, sama digg de sëriñ bi. Ndax moom mi nga xam ni suñu borom dogal na ci moom lan ci suñ lépp ci moom lan ko wékk. Moom xam na ni man jàngum xasaayid moom ku ko fowee rek laal nga sama dëgg-dëgg sama jikko. Ñi may ànd ñëpp xam nañ ko. Kuy sama xarit boo ñëwee ci sunu sama néeg ñu toog, li ma la njëkk a wax mooy loolu. Lu ma naqari la maanaam. Waaw, ndax xasaayid dafa doy waar, dafa yéeme. Koo gis mu koy fowee na ku nekk nag moroom la ko def, te xasida du moroom. Bu doon jëmm juy dox joo xam te ne comme suñu jëmm yi la sax, dafa doon koo xam te ni da nga ko war a teg, daa war doon am Sëñ Muntaxaa ci yow, nga xam te ne boo gisee kat la lay war ci moom rek mooy bëgg ko te xam ni kii moo fi nekk Sëñ Tuubaa. Jëmmi xasaayid noonu la ko nit war a def, daa war doon jëmm joo xam ne foo ko seen rek war ma rek jox. Waaye njàng mi daal moom yàqute gi ni nga ko waxee nii moom, Yàlla xam na ni ñi nga xam te ni xam na ma tamit seetaan xam na ni lu ma gën di métti lu ci àdduna rek mooy loolu, bëgguma ko moom. Waaw, daf maa naqari lool. Waaw, moo tax damay faral di wax ni Xasaayit rawatina ñi nga xam te ne su borom dogal na ñuy topp sama ginnaaw, daan topp sama ginnaaw lu bari. Ku ma dégg ngay jàng, boo dikkee li may njëkk a def mooy xool li nga jàng say défaut, ndax day mel dama koy takk foo dugg te waroo dugg kër, dama naa la fii ni nga ko defaroo kon def noonu, ndax boo ko defee nii lii lay nuru, boo ko defee nii lii lay nuru. Kon moom loolu nga ma laaj moom question la moom lu may dund la moom. Billaahi barke Cheikh Abdoulaye, waaw lu may dund la moom. Waaw moom xasee ku koy fooy ku nekk rek xamal ni moom yaa ngi may tooñ. Wallaahi la xasim. Waaw.
Kon foofu liñ ciy bëgg a laaj rek mooy ba tey mooy kon melo ak jikko yi ki nga xamante ne bi mooy jàng xasida yi, ban melokaan la war a mën a am, di maanaam disposition yi nga xamante ne moom la war a mën a am ba mën a ñu ne kii jàngkatu xasaayid la.
Waaw, modeste.
Waaw.
Njëkk mooy da ngay modeste, da ngay nekk nit koo xam ni maanaam loolu ñuy tuddee élégance ci tubaab, jàngul xasaay rek moo ko war a def. Waaw, war ngaa ne ku modeste, war ne ku am élégance, koo xam ni sa lépp day yiw, sa lépp day set, waaye sa lépp day sell. Muy maa ngi koy commencé nag ci dàll bi ngay sol, waaye mbubb mi ngay sol, maanaam ak sa xol bii nekk ci yow, ak ni ngay doxee, ak ni ngay waxee, ak milieu boo mën a toog. Ndax jëmm li muy représenté ci doomu aadama dafa bari. Nit mel na lu nekk, waaye am lu tuuti lu mu wane rek nit xeeb ko, waaye nit xaw naa wooye di sax am lu tuuti lu mu wane ci miir rek nit naw ko. Kon loolu lu mu bari bari lu mu néew rek jàng xasaay moom lépp lu war a boole. War naa doon koo xam te nitu qualité la war a doon, set sell, bëgg lu baax. Waxuma la sax nga jëf, waaye boo waxee rek ñu war a xam yow ci lan ngay yëngu. Ndax xasida ni mu demee la, ndax tawasul ci yonent bi ak sunu borom rek, loolu ku ci sax tamit dëgg mënoo loolu lii mënta ñàkk ci yow. Boo doxee war nañ ko xam, boo waxee ñu xam ko. Kon melo yooyu moom ku ci nekkul tamit war nañ ci, waaw, bu ma ku ci nekkul war nga cee nekk. Yàlla na sunu borom defal nag ñun ñu nekk ci, waaye lu ni xemmem def la ci sunu lépp. Waaw, ndax xasida moom jikko la war a doon. Waaw, jikko la war a doon.
Muy lu am solo nga xam ne bu ñu ko doon tënk rek ci benn baat mooy da ni maanaam ki nga xamante ne bi mooy yëngu ci wàllu xasida dafa war a murite.
Waaw kay, waaw.
Loolu moom maanaam mooy baat bi ñun suñ ko mënee.
Waaw, xam nga modeste ak élégance mu tudd, loolu moom murit la fekk baax. Ndax bu nee modeste ak élégance rek mooy Sëñ Tuubaa. Gën Sëñ Tuubaa kun ko mën a tàggee rek jaay nan la ci Sëñ Tuubaa rek la nekk.
Xam nga loolu sax tubaab bi mel na ni xawoon na cee tagg koy kii di maam Cheikh Fall ci ñaari baat yooyu nga xamante ni moom nga wax, muy élégance ak maanaam Ak modestie.
modeste. Waaw.
Xam naa nag fi ñuy daane
lépp Sëñ Tuubaa la moo tax. Lépp Sëñ Tuubaa, ndax maam Cheikh moom lu mu rek Sëñ Tuubaa ko def.
Kon fi ñuy daanee la rek sëñ Moustapha, mooy message boo xamante ni bi da nga koy jëmale ci wàllu ndaw yi. Ndax fi ni ndaw ñi ku ne xam na fi jamono toll ak yàqu-yàqu jikko yi. Yéen ngeen di yëngatu ci wàllu xasida, suñu borom dimbali leen ci. Xam naa sax li ñu bëggoon laaj yëpp ci wàllu question, temps bi moo nu ko dul may. Waaye bu soobee Yàlla am nañ yaakaar ni dinañ fi dellusiwaat ci yeneen jamono ñu gën a yaatal maanaam émission bi. Waaye nag bëggoon nañu rek balaa ñuy tàggoo nga wax ñu wala nga lancer message ci ndaw yi, rawatina ci bés bi nga xam si moom la ñuy séntu, muy bésub Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, muy toog màggalu Tuuba 18 safar.
Waaw, alhamdulilah. Ndax ci bëccëg rek ci suba sànq rek maa am ku ma ci waxtaanal. Ndaw ñi de moom li ñu war a gën a mébét wala ñu def ci seen yitte yépp muy jéem a topp Yàlla te topp njàngalem sëriñ bi ci ñi nga xam ne ay murid lañ. Waaye nag mun ko waxee noonu nag mën ndax bu ne njàngalem sëriñ bi daanaka lu ci ëpp murid yee tax ñuy wax, ndax ñoo koy gën di bàyyi xel, donte ñeneen ñi ngi koy bàyyi xel. Waaye ndaw ñëpp nag la ñuy wax ci côté boobu gën a topp sunu borom, ndax kat adduna bi fi mu toll la jeex na ba noppi. Nekk ndaw taxul nga yaakaar ni màgg rek a tax nga dee. Boo nekkee ndaw di nga faatu, boo nekkee mag di nga faatu, te kenn xamul ba xam mag ngay faatoo wala ngone ngay faatoo. Kon la ca gën a wóor te gën a wér daal mooy topp sunu borom, topp sunu borom te topp sëriñ bi ca gën gi toppi nag. Loolu moom moo fi des. Màggal gi nag li ma ci mën a wax mooy nanu ci bàyyi xel baax baax. Nit dina fi ñëw defaroo fi, waaye nit dina fi ñëw yàqoo fi, ndax dafa am lu tax sëriñ bi di woote. Nan ko bàyyi xel. Sant Yàlla moom lanu sëriñ bi woo. Kuy sant ku toll ni sunu borom nag dafa am noo koy sante ngir boo bëggee mu dégg la. Mooy comme yi ma lim fii rek, yaatal ab dënn te laabal ko, yaatal xol, rafetal aw doxin, rafetal aw waxin, rafetal aw jëf ci côté yëpp bu mën a doon. Lii daal moom ku ko def tënk màggal gi ci ni ko sëriñ bi bëgg. Kon nag ñi ngi lancé message Ñun ndaw ñëpp ñu jéem a bàyyi xel li nu indi ci dëkk bi te bañ a bàyyi xel ñëw gin fi ñëw. Nan njëkk jiital li nu fi indi, ndax ñëw gi am na solo, waaye li nu fi indi ñu xam ko moo ëpp solo. Li nu fi indi nag mooy sant le Seexul Xadim ndigal li mu ñu jox, mu ñun ñëpp ñu tënku ci. Tënk googu nag def ko na mu ko waxee rek, ni mu ko waxee nag, ku fi ñëw ku nekk boo ko xamul nga jéem koo xam, te boo ñëwee nga sax ci loolu tayam ci képp nag, te bañ a ñëw nag di def yooyu joxe ay rendez-vous yoo xam te ni ak yi xew léegi war a siyaar sëñ bi nekk ci barab bi di xëcc seen téléphone di def loolu naan sinap ay photo yu demee noonu. Loolu day dindi yoolu màggal, ndax li mu koy dindee mooy li ngay def moom boo ci xësee dugal leen rek mooy génne nga ci loolu dugal ci leneen, te loolu dafa bokk ci mbiru seytaane. Kon ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel. Yére góor yi ñu fiy sol tamit te sëñ bi di ko tere, na ko jigéen ñi moytu, te xam loolu bokk ci defar bis bi. Waaw, góor ñi nga xam te ne dañuy ñëw tamit ñu moytu lan def fi lenn loo xamante ni mi ngi noonu suñu borom bëggul. Lépp luy waral daal merum suñu borom nan ñu ci dimbali rek kii bàyyi ko, ndax ku ko ci def tamit da nga ko gis, ndax Sëñ Tuubaa moom daa caaxaanul caaxaanuwul, te nag juwoon ak boromam. Bisam moom daa am nu mu ko wootee, képp ku taxaw ni yaa ko jéem a yàq, yaa ci yàqu, waaye du yàq sëriñ bi dara. Waaw, ndax liggéeyal sëriñ ba defaru yomb na, waaye liggéeyal sëriñ ba tamit ba yàqule ba tey dafa yomb. Li koy waral nag mooy nafsu rek, nan teg nafsu yi ci suuf te jéem a topp sëriñ bi ci kullu fànni barke Seexul Xadiim. Loolu daal laa xam ni buñ ko defee moom dinañ am ni
Jërëjëf sëñ Moustapha, mu mel ni tënk nga ko rek ci li ko ni ko sëñ Saliou waxee woon. La ñuy fàttali saa su ne li nga xamante ne moo nu fi andi bàyyi nu fi. Te tamit gën a xam li nga ndigal li nga xamante ne bii moo tax sëñ bi wootee màggal gi, mu santale ko suñu borom ci bis bi. Defe naa ni li nga si teg yëpp ci wàllu melokaan weeg yëpp, comité d'organisation yi nga xam ne yore màggalu Touba wax nañ ci, def nañ ci ay waxtaan yu bëree bëri ci ay groupe de médias yu bëree bëri. Li ñu balaa ñuy tàggoo nag, xam naa niñ ko ubbee woon rek, da nga ñuy daal di yëkkatiwaatal xasida rek ñu tàggoo ko. Su ko defee bu ñu màggalee ba noppi rek amalaat yeneen plateau incha allah. Suñu barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, incha allah rabbi, loolu moom dinañ ci bég lool. Kon ñu barkeluwaat gën xasida goo xam ni sëriñ bi way na ko ci tukkeem bi, ñu def ko ñun yóbbulu màggal comme ni ko waxee ci barke Sëriñ Tuubaa, ay bayit yu néew rek. Waaw. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ayasminillahu hinda jiwali iblisa isna daytuhu biya wali. Ayasminillahu inda jiwali iblisa isna daytuhu biya wali. Ayasminillahu hinda jiwali iblisa isna daytuhu biya wali. Nafali xirillahu xablu findare bi ahli badri sudi kaddari. Nafali xayrillahu fi Ndakaaru kulla azal li jarrawul makaaru. Halamani rahmanu fi safina bi anna lil qadimu sil madina. Halamani rahmanu fi safina bi anna lil qadimu sil madina. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin rabbil aalamiin. Jërëjëf Seexul Xadiim.
Est-ce que jërëjëf sëñ Moustapha ci bëri yu am solo yi nga mel ni da ngay fàttali xanaa yoon bi nga xamante ni moom la Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul jaaroon ba li waral fa kon bés bi, dafa mel ni loolu nga doon junj léegi ci xasida googu.
Waaw, ndax moom xasida gi moom fii ñu toll moom contexte boobu daanaka ni moom dafa méngoo moom, ndax koo xam ne bi ngay dem moom nga sant suñu borom te woy mi ngi ci woy tukki bi. Ah, kon bu suñu borom dogalee kat mu dem ba suñu borom di ko fay Ñu itam ñu tombi waat ci ba suñu borom may ñu ñun ba koy màggalaat di fàttali ko dugg ci weer woo di jàng xasida googu. Daa doon xasida googu doon moom boo ko woyee ci weer wi rek maam delloo nga mbaata ci ndaala. Waaw, moom foo ko tàmbalee ba mu jeex rek da ngay xam ni moom ñëw na ci bisam. Ñu itam ñu sopp ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, nga xam day bëgg lu nu yëngu rek maanaam mu fekk ñu lu nu xewle rek mu bëgg di kii. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Sëñ Mouhamed di la sant bu baax di la ñaanal ci barke Seexul Xadiim. Wax dëgg Yàlla kii bee xaw a xat sax ak maanaam ni mu demee rek, waaye ñi ngi jéglu baax lépp loo xam ne maanaam dëng na ci wax ji rek, ñu xam ne doomu aadama mata di lool ak wax ak ni méttee, rawat nañu dëpp la caméra ngay wax, ndax day mel ni yaa ngi yàggalu àdduna bépp di wax, moo tax day xaw a doy waar lool. Di siyaare suñu caméraman, di siyaare technicien bi, gaa yëpp rek, di leen ñaan ci barke Seexul Xadim su mu def leen jàmm, di sant ñëpp di gërëm ñëpp rek, di ñaan daal màggal gii suñu borom dogal ñu yàgg koo màggal te fekk ko ci jàmm te def ko ci jàmm te nun ko bëggee rek suñu borom defal ko ñu kawee suñu njort bi jaay Seexul Xadim, barke Seex Abdou Lahad, tabaarakallaahu.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Mbokki internet yi nga xam ne yéen doon suivre seen chaîne bi di Sénégal Web, ni ngeen ko gisee rek ci wàccee ba tey màggal gi, ñu amoon mbégte dalal sëñ Moustapha Lo mi nga xamante ne bi ni mu ko waxee rek dafay yëngatu ci xasida yi, waaye tamit ci wàllu kurus ak ñaan, doon nekku ci ay maamam ak ba ci ay waajuram. Ñu rek di leen wax ngeen abonné ci site bi, di ko partagé. Xam naa ni dinañ li nga xam information yi nga xamante ne bi moo ci aju di ngeen ko gis tuuti tuuti ci au bas de l'écran. Kon mu doon seen mbokkum talibé Mohamed Niang ci présentation bi, ci caméraman bi di sëñ Fallou Fall. Ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ba beneen incha Allah jërë.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu.